Yaa ngi dem sa dem neexuma way woowee Sall ngari lam tooro burge di dégg gu ko ci réew mi. Bés bi Le Jour nan man en tout cas daal dinay tàggoo moom président Macky Sall, defub discours boo xam ni xel nangu na ko. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas Sénégal mi ngi fas yéene jóge ci loxo nara tàbbi ci loxo yoo xam ne dara ca leeragul. Yéen kaay bi des média bi naan kon en attendant les événements, en attendant ñu ñëw ci discours président Macky Sall, kaay ma xamal la ni sunu ëllëg dara ci leeragul fi mu ne. Yéen kaay bi des média bi naan kon dañu ne loxo bu bàyyi loxo ngi taxaw fi mu ne nag, loxo yi nga xam ne taxaw nañ ngir yóotu Sénégal. Conseil constitutionnel, loxo bu talalu mën la bankal du yow luñ teg mu teggi ne dem leen. Bari na ñoo xam ne nee na leen dem leen toog, dem leen fawi. Yéen kaay bi des média bi naan man tey mbir yi day wéy, waaye ci bëccëg bu njëkk bi daar daar 15 mani la daal dinañuy tàbbal géej seenu candidature. Ñett kese képp dong la ñu daal di valider. Maître El Hadj Diouf mu war a nag rattrapé, waaye du jafe. Ousmane Sonko daal di nekk ci liste d'attente bi, war a xaar aljuma. Yéen kaay bi des média bi naan man laata loolu, kaay ma xamal la ni El Hadj Ibrahima Mbow moom ba mbir yi tàmbalee la ni conseil bokkatuma, génne leen ma. Tribune naan man Mohamed El Habib Tounkara recalé, Rose Wardini recalé, Cheikh Tidiane Gadio recalé, Mohamed Ben Omar Sy Diop recalé, Papa Makodou Diouf recalé, Mary Teuw Niane recalé, Abdoulaye Sylla recalé, Samba Ndiaye recalé, Aminata Assome Diatta recalé. Léegi fa yéene kaay naan man keroog ca Conseil constitutionnel de daanaka àdduna gu tukki la woon. Boubacar Camara, Déthié Fall ak Cheikh Tidiane Dièye daal ñoo fa jàll. Tribune naan kon xanaa Maître El Hadji Diouf mi nga xam ne nee nañ ko muttilil te ñëw. Sud Quotidien naan man boobu président Macky Sall nag ma nga yëkki ay raaya goo xam ni jot na koo defal réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan kon Sall foo fàttee gouvernance démocratique, waxoo ci état de droit ak bonne gouvernance nga xam ne teg nga ci sa concu. Yow Sall, wax nga ba yeggal, waxoo ci loolee. 24 heures yéene kaay naan man Sall ma nga naan teg naa leen ci yoonu émergence. Fàtte nag wax moom président Macky Sall ci bilan immatériel bi. Le Quotidien naan kon en tout cas loo xam ne def na ko ci 12 at yi, président Macky Sall xamal na ko Sénégalais yi. Laas yéene kaay naan teg ci président Macky Sall di leen tàggu naan leen bye bye. Le Soleil yéene kaay noonu en tout cas moom président Macky Sall ma ngay sédd président bi nga xam ni moo war a falu bilan boo xam ne neex na, rëy na. L'Enquête Quotidien naan kon discours yi bari na. Président Macky Sall ma ngay naqar lu fippu sañ wax gi, waaye tam manipulation gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal. Ñooñu Ousmane Sonko naan kon yow demal rek, ak yelleefug doomu aadama caxat-caxatee nga ko ba mu neex ci réew mi, demal. Karim Meïssa Wade nga naan exilam jeex na. Direct News naan kon may ma maa ngi ñëw ci yow. L'Enquête naan kon xaafit def nag discours naan ñu nag Sénégalais yi nañu xaatim ak pacte gu yees. Critique yéen kaay naan kon yow président Macky Sall yaa moom sama wax ji. Bougane Gueye Dany ci Critique yéen kaay naan kon Sall sama joyant bu njëkk moom mooy li nga wax du bilan waaye performance gouvernementale la. Moom jiital Gëm Sa Bopp ci L'évidence yéen kaay naan kon Sall discours nga ba discours jeex, foo fàttee nag 14 000 milliards yi nga xam ne Sénégal njaay yore laate na ko niki bor ci yoor yoor mu koy xamal ne rax ci dolli nag taux de chômage bu réewum Sénégal gii, 100 boo jël 23 nga yóbbu ko fa yow Sall. Bougane naan kon yaa ngi naan di nga taxawal fondation bu yees, waaye marché bi ma lay njëkk jébbal buñ ma falee njiitum réew moom moo di nag marché bu juboole, ndax Sall fi mu ne soxla nga ko la juboole ak Sénégalais yi. Gaa yaa ngi la mere mere goo xam ni mar day taal. Tribune yéen kaay naan leen déet, fi mu ne kay moom Bougane Gueye Dany day joyanti président Macky Sall, ma ngay def bilan fàtte ni ñun Sénégal ci boppam ñoo ko jébbal 50 milliards ne ko defaral réew mi. Moom Sall bàyyee ñu réew mi ak 14 000 milliards yoo xam ne bor la. Bañ koy jox réew mi, 100 boo jël 12 ci xale ñoo amut xëy ci réew mi. Mu bàyyee ñoog réew moo xam ne 100 boo jël 23 ci xale yi amuñu xëy. Nga ne boo bàyyee fondation ngay taxawal. Bougane naan kon marché bu njëkk maa la koy jox de, nga jubóog Sénégalais yi waaye tam jubóole Sénégalais yi, ndax réew mu tasaaroo askan wi di xiiroo ki ŋaayoo amatuñu jàmm ci seen biir. Nga taxaw nag yow Sall di ñu wax ci ay élection présidentielle te joxoonu génn ak firnde ne élection présidentielle yi dina am ci xel mu dal, ndax am ci xel mu dal mooy am goo xam ne ñëppay bokk. Bis bi Le Jour naan man Karim Meïssa Wade booba tey ma nga lancé ab campagne am. Direct News naan kon en tout cas discours bi lëndëm na. Karim ba nii waxagul kañ lay ñëw, waxul ci ñaari nationalité mi nga xam ni moom la amee te ñu koy aaye ngir bokk élection ci réew mi. Karim waxul ci 138 milliards yi nga xam ne yoreel na ko état bu Sénégal. Yéen kaay bi naan man tontuwul ci laaj yi nga xam ne Sénégalais yi moom lañ koy laaj. Bokk na ci nag lan moo tax Karim Meïssa Wade mii waxut olof, mbaadu daa déggut olof ci koo xam ne war na jiite réew mi. Direct News naan kon moom Karim Meïssa Wade ndax mën naa waat ne yorelul dërëm état bu Sénégal. Loo xam ne nag ma ni la ngir Conseil constitutionnel validé candidature am gi faw nag mu waat xamle ko. Le Quotidien naan man en tout cas Ousmane Sonko moom candidat la. Walf Quotidien naan man investir nan Ousmane Sonko par force. 29 ci ay parti daal di investir Ousmane Sonko. Turbine yéen kaay naan kon ña ngay wéy di investir Amadou Ba. Mouvement national ñëpp daal di wooteel ndaje ngir mobiliser candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Khadim Dia mi nga xam ni mooy coordonné boobu le mouvement naan leen bu leen Amadou Ba rëccee Sénégal daa ngeen ko rëcc wala ndax yërëm na mag te farlu na ci ndaw, te bu ngeen ko amee xam na yaakaar mën na juddu daar daar ci réewum Sénégal. Moom Amadou Ba ni yéet loxol Xaadim naan ko sama xol sedd na ci yow ndax bi le mobilisation mosu fee am. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas li Modou Lo di dajal Pikine day mosu fee am. Gannaaw Eumeu Sène, Modou daan Ama Baldé ni yéet Boy Niang teg ci suuf. Tribune Sport naan maan dëgg-dëgg mooy buuru Pikine te naan couronne bi samp sama bopp soo moytuwul nag man Modou Lo moom laa yóbbaale. Yéene kaay bi naan man diggante Tapha Tine ak Reug Reug ña ngay signalé wu ngir bëgg songu Modou Lo. Yéene kaay bi des média bi naan man sargalati nañu Momy Bousso Seck ci bébé de l'année bu Sen TV bii lañ ko defee. Amadou Diagne jiital Fojeka ma doonoon parrain ba daal di ne lépp jébbalaat na ko Momy Gueye Dany. Liir ba juddu dib jigéen, Amadou Diagne jébbal ko 3 millions ak lépp loo xam ne aajo woon na ca tudd wa, waaye tam lépp loo xam ne xale bi mënees na ko jëfandikoo. Te ni gees ne waajur yi bu leen fàtte Momy Bousso. Yéene kaay bi des média bi naan man njeextalu at bi daal di métti ci diggante Kër Massar, Yëmbal waaye tam Kédougou. Laas naan kon ca Yëmbal fumigène moo fa faat ab xale bu jigéen. Ca Pikine genn waay gu dëkkoon ak coroom daal di koy xoj ba mu faatu. Libération yéene kaay naan kon ca États-Unis genn xale bu góor bu tudd Njiin Ñang dañu koo faat ci anam woo xam ni mitti na. Nicaragua la jaaree door a yegg si États-Unis. Ab waay dawal wotoom ba yegg si ñoom, wàccee vitre ba daal di koy dóoru bal, accéléré daal di dem. Ba tey kenn xamul kan la ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Tàmbaliwaat ko ni ki rek tey ji si talaata ji. Programme bi nag moo di lu toll ci 20 ci ay candidat wala lu ko jigee, ñu tas leen ci ñaar ci ay groupe. Daanaka dinañ leen saytu tey ji. Mu mel ni kon ñaareelu pàcc bi ngoon lay jàll samedi. Ci fàttali, ñett ci ay candidat rek daanaka ñoom ñoo la ñu validé. Commission de contrôle de parrainage yi ñoom ñoo fa jaar. Bokk na ca Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye ak Déthié Fall. Bokk ci 20 candidat yi nga xam ne ñoom jot nañu jàll ci examen parrainage bi. El Hadji Moussa Ba Diouf, Rose Wardini, 48 heures lañ leen may ngir nag, maanaam 2 fan, ngir ñu mën a saytuwaat manquement yi nga xam ne gis nañu ko seen dossier de candidature. Xanaa rek si fàttali, mandataire bu Ousmane Sonko teewlu woon samedi ngir ñu saytu li nga xam ne rek moo di ay parrainage am. Bu ñu sukkandikoo ci commission bu contrôle parrainage, El Hadji Ibrahima Mbaw moom it dafa mujjee rek dellu ginnaaw ne kon dootul bokk ci élection yi. En tout cas retiré na candidature am. El Hadji Ahmed Aïdara, signature yi ñu ko doon saytu wàllum parrainage yi tey moom mooy ñaareelu pàcc bi. Gis nañ ñi nga xam ne ñoo doon buuxante ngir jëli ji fiche, ñu si bëri dañoo mujjee rek gedd wane ginnaaw. Gedd ñu sax, dañoo mujjee désister ne bokkatuñu.
Waaw, xam nga man de ñaari njàngat rek lañ ci def. Loo xam ne nag moom la buur dogal, moom kenn mënu ci dara, wàccoo moom rek di wàllum parrainage. Waaye man sama position en tant que député mooy li waa CEDEAO wax, tri boo xamante ne nii Mambay dañ naan la autre motif, doublon. Yow mënoo wax ne man kan laa samay doublon, wan leen ma Simon Mamadou Fofana, Mambay, Asma ak Ahmed Aïdara yéele nekk ci candidat bële, wan ma ko fii ci wàllum doublon. Autre motif, fa la ñu yem. Enfin yu 2019 yi laay wax de, xaw ma nag yu ren yi nan lay demee. Yow amoo benn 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 preuve ci résultat yi lay wax, bindal la PV ne la am demal. Loolu moom moo tax man ba ñuy voté wàllum parrainage ci Assemblée nationale, dama ne la man maay seul député ci 165 yi nga xam ne dañoo voté contre. Abstention ñoom ñoo fa am ak pour. Man contre parrainage bi moom, man mosuma d'accord, parce que yoonu tri la, tri segg bu yomb boo xamante ni nii pour xool ñii ñooy bokk wala ñeneen duñ bokk booy benn. Waaye lii nga wax ne dafa am ñoo xam ne dañoo désister, Mambay. Mais xam nga li nga wax tam solution la. Ñu ne da ngay wax kaay ngeen jël indil sa caution, nga njëkk a indi jiital 30 millions d'abord, ñu jox la sa quittance, nga dem jëli say fiche. Kon du ñu yegg ci 256 xaw ma 300, kon du fa yegg, du fa yegg de. Et la preuve mooy ñi jël fiche ñaata ñoom ñoo dem fay seen caution, ak ñoo xam ne dañoo déclaré ne fay nañ seen caution ba contrôle ba amee 30 millions ya nekkuñ fa, ak ñoo xam ne fii may wax ak yow nii Conseil constitutionnel seen dossier, mais fayuñu caution, ak ñoo xam ne dañoo dem ba ci biir ñu ne bàyyi nañ.
Doy na waar de.
Ñoo xam ne bàyyi nañ affaire bi, warul sax yombee noonu. Gis nga même 30 millions yi ñuy wax ne boo fayee 30 millions soo demee fële sa parrainage bu jaarul yoon ñu delloo la ko, wala 30 millions yi boo amee 5 % ñu delloo la ko, boo ko amul waruñu la ko delloo. Présidentielle moo dul yëfu caaxaan, élection ci boppam moo dul yëfu caaxaan. Élection locale rek lañ jàpp ne moom moo di gën a ndaw entre guillemets député présidentiel amu ci benn boo xam ne Mambay dafa ndaw yor gox, c'est du sérieux.
Mais nga jékki-jékki noonu rek nga ne bàyyi nga quoi. Conseil constitutionnel daal di bind communiqué, ñoom it génne ne diw nee na désisté na, bàyyi na.
Doy na waar.
Mais loolu xawul doy waar? Sans sanction ni rien.
Yéeme na, yéeme na. Alors Simon, sans sanction ni rien, ñëw nañ def lu leen neex, ñu xaar ba le moment bi ñu ne dañuy désister.
Pour man, peut-être filtre bi c'était en amont. Peut-être bu filtre yi wala bokk bu pexe yi gënoon a teel avant ñu yegg conseil constitutionnel, situation yu bëri pour man dinañ ko éviter. Xaw ma nag lu ñu mën a teg comme solution, mais pour man il faut dès maintenant entamer une réflexion, waxtaan ci li am, parce que li am ni mën na tax ba nit ñi xoolewaat neneen, gisewaat neneen, ba mën a tegaat yeneen. Parce que maa ngi koy fàttali sànq, parrainage bi tam dafa am fu mu jógee. Imparfait, tout le monde est d'accord, mais bu dee jar na ñu tegaat ko fi, ñu xool yan am na lañ koy tegaate ba nga xam ne mën nañ ci raxaat yeneen yuy mën a tax ba duñu yegg fii. Parce que quand même, yegg ba conseil constitutionnel di la defal communiqué ne yow désisté nga, peut-être que ki désisté communiqué na après, mais yegg ba conseil constitutionnel moo lay annoncé ne yow démissionné nga wala boog désisté nga, mais je pense que am na leneen lu gënoon. Ñi nga xam ne également yegg nañu ba conseil constitutionnel, il s'est avéré que seen dossier motul parce que amuñu peut-être caution, déposé wuñ ko, amuñu attestation ak yeneen ak yeneen. Mais c'était clair depuis le départ. Depuis le départ, conseil constitutionnel communiqué woon na ne man élément yii bu ngeen dee ñëw indil ma dossier, lii ak lii ak lii ak lii moo ci waroon a nekk. Donc ku yegg ba foofu yóbbu un dossier qui n'est pas complet, dossier boo xam ne motul, yow da ngaa def lu la neex. Et je pense que vraiment il faut asseoir la réflexion, ñu xool nan la ñuy mën a def ba éviter situation yi, parce que ki nga xam ne désisté na, mais prochainement, est-ce que bu candidature naree am ba mu posé waat, est-ce que lii du ko porter préjudice? Tout ça également c'est à analyser, de sorte que ku ci nekk tu mets les chances au maximum de ton côté pour mën a jàll. Ñi nga xam ne wane nañu plus de sérieux, ñoom du ñu am problème. Wala boog au moins bu ñu naree am problème, bu ñu leen naree arrêté, ce sera mooy affaire doublon yeeg yooyu. Et loolu moom, vu le nombre de candidats, mënut a ñàkk. Et ça se voit déjà dès la première journée du samedi.
Tey moom mooy ñaareelu kon nag séance bi jëm ci saytu parrainage yi. Daañu ci dikkaat certainement si mu gën a yaatoo suñu jotaayu xibaar. Ñu waxtaanee Mamadou Fofana, maire bu Kër Massar Nord. Bëgg-bëggam moo di ca Kër Massar googee ñi daal di fay amal benn hôpital de référence, ndax nag sa département bu Kër Massar la, ndax nee nañu boo gisee Kër Massar Nord bokk na ci ñaareelu commune bu gën a peuplé ci département ba. Ne jot nañu sax daanaka ci jàpp na lu ko mairie ba ñetti ci ay appareil d'échographie nga xam ne askan wa daañu ci mën a saytu seen ak yaram, feccal gi gën a yomb ca poste de santé ba. Maire ba Adama Sarr daal di nag profito ci njeexitalu at mi fësal bëgg-bëggam kon ci wàllu wér-gu-yaram, nee na priorité lay doon ci liggéeyam. Ñu ànd Cheikh Idrissa Diémé.
Bu amee secteur bi nga xam ne municipalité bu Kër Massar Nord mën na ci bàkku, du fenn fu dul wàllu wér gu yaram.
Ci at bi def nañu commande de médicaments à hauteur de 12 millions de francs CFA, mais nii may wax ak yow nii tey ji am na trois unités d'échographie yoo xamante ne ñoo ngi ci biir mairie bi, agsi na déjà à Kër Massar. Bu ko jagle trois postes de santé yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune Kër Massar Nord.
Adama Sarr di maire commune ba jaaree fa sax def plaidoyer jëmee ci département bi ci wàllum wér gu yaram.
Échographie bu ñu ko indee ci poste de santé yi, amaana dina yombal jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk Kër Massar ñi mën a def seen visite médicale, mais dina jàppale aussi personnel médical bi. Ñu ubbil ñu hôpital, peut-être loolu doléance lay doon, Kër Massar am hôpital, parce que centre de santé, je pense que population sanitaire bi instant bi dépassé na poste de santé.
Lu weesu bébé de l'année, maire Kër Massar Nord jot naa amee concert bu mag ak les diwaan ji. Waaye tamit ak Adiouza. Loolee rek ngir wax bonne année à tous.
Bonne année Kër Massar. Mamadou Fofana, def nañu ko département, waaye terewul manquement yi ba léegi bari na.
Waaw, c'est vrai que quand même jafe-jafe la boo xam te ne nii daanaka mun nañ ne constaté nañ ko bu yàgg, parce que bu fekkee ne Kër Massar dafa war a jóge ci commune pour dem ci département, bien sûr sur le plan infrastructurel dafa am lu bëri loo xam ne da ko waroon accompagner. Sànq Ahmed mi ngi laaj ba xam am na hôpital, ma ne ko effectivement, mais boobu centre de santé la boo xoolee. Maintenant, est-ce que centre de santé bi dañ ko def hôpital de niveau 1 ou de niveau 2? Jusqu'à présent, en tout cas pas à ma connaissance, ne hôpitalu Kër Massar boobu noonu def nañ ko Mu nekk centre hospitalier bu mag. Te li mu wax li dëgg la, il faut comprendre que Kër Massar, je ne dis même pas pour la commune de Kër Massar Nord, mais Kër Massar département dafa mériter hôpital de niveau au moins deux, parce que li fa am ci forte démographie bi nga xam ne am na fa Kër Massar, lu mu gàtt gàtt, c'est environ 2 ou 3 millions de personnes ñoom ñoo fay yeew, boo jëlee tout le département bien sûr. Kon donc loolu day wane ne il y a un besoin pressant et réel par rapport ak justement li nga xam te ne nii moom mooy lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Et li nga xam te ne nii moo souhaitable en matière de cartographie sanitaire moo di ne que les communes et que les départements ci boppam am na loo xam te ne nii au moins par rapport ak les normes de l'OMS dañoo war a am infrastructure sanitaire bi nga xam te ne nii de proximité lay doon. Mais également beneen volet bi nekk li am solo moom mooy njëg nga xam te ne nii nit ñi bu ñu feebaree dañoo war a mën a faju, parce que à Kër Massar aussi, il faut comprendre que c'est la périphérie de Dakar, te ñi fa ëpp ñi fa dëkk seen loxo jotu seen gannaaw. Maintenant, bu ñuy ériger également un hôpital peut-être boo xam te ne nii avec un plateau technique beaucoup plus relevé, il faudrait que ñu bàyyee xel ci nit ñi ne bu ñu feebaree mën a dem faju ci njëg goo xam ne gu yomb la. Parce que boo defee comparaison tey ak hôpital Dalal Jàmm bi nga xam ne moom moo nekk ak Guédiawaye, mais les populations ci boppam dañ lay wax ne lu jëm ci wàllum faju bi dafa cher, nit ñi dañoo am ay jafe-jafe justement pour accéder aux soins de qualité. Kon donc loolu, ça c'est des défis yoo xam te ne nii tey état bi am na ko justement pour nit ñi mën a am ay infrastructures de proximité et à moindre coût. Bu ko defee nit ñi di bu ñu feebaree ñu war a mën a jot ci li nga xam ne moom mooy les soins de qualité.
Simon Faye, bu ñu doxantoo ba sa Mbuur it foofee, en tout cas xam nañu fa lu toll ci 10 kilomètre ci aw yoon daañ ko defar. Loolee nag commune ba ñu ngi ko am si jàppandalu programme spécial désenclavement la ñu ko tuddee, nga xam ne Mbuur ci boppam bokk na suñu say bénéficié wu. Cheikh Issa Sall, maire ba, mooy ni xam ne nee na bëgg-bëggam moo di fexe ba Mbuur doon bokk ci ville yi gën a ràññee ko en tout cas fii ci réewum Sénégal. Mu ngi ko xamle ci ak janoo ga nga xam ne jot na ko amal ci jamono ji nga xam ne te ñu ngi doon jëmmal njeexitalu at mi. Ñu ànd Cheikh Alioune Badara Sonko.
Ci janoo bi mu doon am ak taskatu xibaar yi, maire bu Mbour daal na ci profito ñëw ci liggéey bi nga xamante ne soobu na ko gannaaw 2 at.
Parce que bu nee 100 action mooy bu mandat bi di jeex dañuy jël 100 actions yi benn par benn. Première action def ngeen ko wala defu leen ko? Waaye defaguñu 2 at, waaye jàpp naa ne actuellement bu ñu jëlee 100 actions yooyu, xam naa ne li ciy des waratul a bëri. Li loolu li ko waral nag mooy.
Xam ne dafa am solo parce que bien sûr déguerpissement de gauche à droite, occupation yi nga xam te ni mécaniciens yi ñu ngi koy def, loolu moo doon justifier la pertinence de ce projet. Mais en plus de cela, mécaniciens yi dañ leen doon jël di leen former waat par rapport ak li ñuy tuddee électromécanique, parce que oto yi léegi loolu moo dëppoo ak jamono. Mais en plus de cela, jox leen ay outils yu leen may pour ñu mën di liggéey liggéey boo xam ne gu mucc ayib lay doon. Mais kon projet boobu mënoo ne amul solo, am na solo. Léegi maintenant problème bi moom mooy qu'est-ce qui se passe boobu ba léegi les ayants droit yu ñuy wax yi wala ñi nga xam ne ñoo bokk ci professionnel de l'automobile, mais mënuñu am ba léegi ni accès à ces kii laa nar a tuddati infrastructure yooyu nga xam te ni tabaxal nañ leen ko sur 62 hectares à Diamniadio. Beneen bi moo di ne tey Zampa bii nii dañ ko waroon démultiplier à l'échelle, je ne dis pas peut-être communale, mais à l'échelle départementale. Dañ ko war a def fu ne. Guédiawaye war na fa mun a am, on a la bande des filao. Pourquoi mun ñu regrouper les mécaniciens? Et d'ailleurs une partie de cette bande de mécaniciens yooyu ñoo fa nekk érigé ko tey jii nii ay atelier de mécaniciens. Pourquoi à Pikine on ne peut pas faire autant, ainsi de suite, ainsi de suite? Bu ko defee même ça peut participer, ñi nga xam ne ñi ngi jugee ca dëkk yi di ñëw fii à Dakar di fi daan si seen doole lu jëm ci wàllu mécanique, mais ça participera à les fixer ci seeni terroir, ñu fay mën di liggéey également di dimbali oto yi nga xam ne mi ngi fa. Mais personne ne comprend. Projet bi mi ngi en cours, président inauguré na ko, mais boobu ba léegi puusul paasul. Changé nañ ministre ba, beneen ministre ñëw na certainement avec ses considérations. Après fu muy mujjee moom mooy projet ba day naxasaay.
Alors El Hadj, wàllum projet boobee gis nañ ña nga xam ne mécaniciens yi tàmbali nañu, en fait yenn ci mécaniciens yi tàmbali nañu jot ne kon ak ñu jaaja nga ca.
Xam nga, gis nga mbirum suuf yi, loolu la ñu wax ci bandu kii.
Filaawu Géejawaay.
Xam nga dafa am ay équipement yoo xam ne ñun moom lañ fa fekk. Ñu ne université Cheikh Omar Foutiyou Tall, am na tamit benn kër Serigne Touba gi, am na tamit benn grand théâtre rek, ay yu bëree bare bare bare. Mais gis nga Mambay, Géejawaay yenn ci ay kilifa nee nañu bii mooy deuxième armeel bii. Amoon na bu amoon tefes.
Ñi ne bii mooy troisième armeer ay sëg ba ñu tuxu seeg léegi 1967 mooy officiellement 7 juin 67 mooy Mais am na ñu fa ñu ñëw Gounass avant 1967.
67, waaw.
Mais ba léegi nii, xam nga fan la mbir mi di mujjee? Xam nga fu mbir mi mujjee? Genn wàll miir bi mooy daanu, promoteurs yi di jege si, di jege si ba armeel ya nax saay.
Ñu lotissé armeel yi.
À d'autres fins, à d'autres fins. Gis nga li xoolal détournement d'objectif.
Lotissé ba lotissé armeel yi.
Bii mooy ñaar, bii mooy ñetteel. Ñenn ñi ne bii mooy ñaareelu armeel, bii ne ñetteel. Xam nga la wax imaam yi, bañ fa tàmbalee bëgg a suul, ma ne leen mënuñoo jëfandikoo armeel yu amuli toilette. Ñu tabax toilette yeeg yëpp. Instant bi woo naa man président délégué de quartier yi Amidou Diallo, comme que moom mooy nekk ak imam yi yëpp, ne leen armeel yaa ngi bisimilaay la taxoon commencé wuñ, commencé leen, nañ leen fi commencé di denc suñuy néew. Gis nga miir bii, camion jaar na fi mbëkk ko, mbëkk ba dama jàpp ne yëfu maa tey la. Miir ba daanu, ñu jege si, jege si, jege si, jege si ba armeel ya nax saay. Léegi nag livré nañ leen ko pour waa Guédiawaye yëpp xam nañu ne am nañu ay armeel. Buñ ko utiliser, alhamdulilah, buñ ko deful ñun suñu daan wàcc.
Ñu xam ne seen
Mais gis nga affaire mécanicien yi ngay wax nii, nañ dem ba ci kanam. Ñoom laa gëm, jarul laaj ay preuve de foofa na naan ay noonu nañ indi preuve simo ci li ñuy wax ak yooyu. Nañ dem ba ci biir mécanicien yooyu ñu wax ne nañ leen indi seeni kayit, bu ko defee ñu toxale dugg na fi gën. Politique yi ñoom ñooy jël seeni kayitu nit ak i militant dugal ca biir mécanicien ya. Nañ dem ba ci kanam.
Dañ ko gën a gëstu. Jaajëf. 8h30, El Hadj Ahmed Aïdara, rendez-vous bi ci kanam ci tës lay doon 89.7. Da nga bëgg a jël ci làmb ji?
Waaw, làmb ji moom.
Cof ci ay.
Waaw, jël co làmb ji. Gis nga sport.
Modou Lo de fu mu nekk nii moom wax fa dëgg.
Sport dafa am lu mu laaj. Sport dafa am lu mu laaj. Laaj na hygiène de vie, entraînement. Mais gis nga liñ naan constance personnelle. Toog ci benn bërëb. Gis nga ñoom Papis Xarañ Lo ñi nga gis ak ñoom Xaadim Gadiaga ak ñoom Ibulaay. Modou Lo ñi mu àndaloon ba léegi nii, te fi ma ko gën a nawee bokk na ci jamonoy Moussa Sy, il était le maire. Mais comme que moom Rock Énergie la, ñoom Demba Dia ñoom ñoo ko créé woon ca jamono, mais mosul changé digganteem ak Demba Dia. Point. Man ko wax dama naan la gore gi mu gore rek mën na koo may lii. Ñun fi ñu dëkk, ñun dañu am ay mbër, te mbër yooyu ku ñu dajeel ñun yow la ñuy faral. Waaye nag wax sa qualité ak sa mbaaxuwaay ak gone roy ci moom du yàq si sa mbaax dara.
Mukk.
Ñun ku ñu xam-xam ne ñoom Balla Gaye ñoom ñooy suñuy mbër. Mais gis nga Modou Lo mii, lenn mayu ko li mu am lu dul constance, gore, point final, ak yaram.
Ak yaram.
Way balaa may dee ñu naan ay caay-caay ci suuf. Way mbër da nga war a doon caay-caay. Journaliste bi sax caay-caay, caay-caay ci micro. Waxuñu toog ci micro di saaga ak yooyu.
Waxin la.
Waxin la.
Dégg-dégg la laaj.
Gore, téye fi nga téye, tôt ou tard yàlla ji day dikk. Waaye nit ñoo xam ne mel ni xob neex a këf bay bëgg a dee. Ñi la doon dimbali daaw jéeg ak daaw jéeg yëpp ah.
Jaaykatu éponge.
Jaaykatu éponge bu la ngelaw li ne nii nga ne nii nga ne nii nga ne nii, na ko téye fi mu téye.
Sacré El Hadj.
Couronne bii dana yàgg ci moom de.
Yéen waa Thiès, kañ la couronne bi di ñëw ci yéen? Simon, yéen a am ngeen mbër. Ah bon, ñun de waa Tëngéej ñoo ngi xaar ama neex andil ñu ko. Xaw ma nag yéen. Waaw, non, moo gañe bi passé, jàmbaar la.
Ama neex moom.
Te am nañ ay mbëri ndaw ñu mel ay gàmmu gayax ñoom seen.
Toppatoo rek.
Mais Modou Lo am na tànk Thiès.
Man de sama yaakaar gi
Modou Lo am na
Déedéet, waxuñu ngeen la gàmm si.
Ñun de suñu yaakaar gi moom bu yeboo léegi ñu lal ko ci ñaamu ndaw.
Mais Modou Lo moom dañ koy félicité.
Wala Simon mi nga la nga am si Modou Lo am na ay mbokk Thiès.
Non, déjà moom sama mbokk la déjà. Moom déjà sama mbokk la, waxuma sax Thiès gi ñu bokk.
Non.
Mais déjà sama mbokk la, yaayam bokk sama mbokk la.
Am kii quoi.
Voilà.
Nee na am na ay mbokk, am na ay, mais Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañu. Boo seetee Modou Lo am na ay boo xefee am na ay mbokk bu fonk.
Constance.
Mais nag li Ahmed wax lu jër a suuraale, parce que boo gisee action bi démb, moom bu amuloon entraînement du ci génn.
La ilaha illallah.
Bu amuloon entraînement du ci génn. Voilà, entraînement la rek, constance, gëm sa bopp, liggéey.
Sport de combat.
Ak yar.
Secret.
Sa waay.
Et puis deux victoires en 2 mois la def, deux victoires en 2 mois. Ñaari combat nga dékku ko ci 2 weer.
Simon, ñun dañuy jël, dañ doon jëli mbër di yóbbu esat.
Xam nga
Yor équipe bu nawetaan, ñun mouvement associatif dañ cee bokk. Déggoo ma de, ku wóor gis ko. Moo du wóor, ñoom àndaloon démb, ñoom la àndal tey.
Ba léegi.
Su nit yi démb, jaajëf waay.
Maa la wax loolu.
Ndongoloon dem si yàlla.
Maa ngi nuyu président Malick Gakou.
Ñu ngi nuyu bu
Ka sonn ci waa Guédiawaye.
Ñu ngi leen nuyu.
Abdoulaye Fofana Seck.
Waajal panel bu mag fële ca Fun City, je crois, waxtaane lu jëm ci wàllum élection.
Mi ngi RTS ba léegi.
Waaw, suñu mag ju baax.
Ñu koy.